فصل في الحد على اجتهاد في التمييز بين الفرائض والسنن fi عدم الغفول عنها. إن الذي دخل في الصلاة وجاء بها في أحسن الهيئات بأن يصلي.
Bismillah. Ñu fàttali ba léegi rek ne ñu ngi ci téere bi di Tasawudu Sixaar ilaa jinaanillaahi dil anhaar. Ni ma koy faral di waxee, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, muy jàngale ñetti xeet yi, muy li nga xam ne mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf, ñu koy wax it imaan, islaam, ihsaan. Mu mel ne jotoon nañu jàng lan mooy imaan, sëriñ bi jàngale ko ci njàngale mu yomba xam, ba dugg ak yow ci li nga xam ne moom mooy lislaam. Ñu yeggoon tamit fi mu waxee ci julli, waaye tey tamit war a nekk suñ bind incha allah 27, muy 27. Ñëwoon ci fi sëriñ bi soññee ci wàllu julli, jaare ko ci waa ji nga xam ne dafa julli te xamul li nga xam ne moom mooy farata yi, li nga xam ne moom mooy sunna yi. Ñu egsi woon nag boobu sëriñ bi doon waxe: wa akmala rukua wa sujuda wa akmala alxiyaama wal qu'uda. Te ñu war a tàmbalee ci walam yakun taarika shay'in qad jala minha wa ba'da liftiraaxi su'ila amma laha min alfaraidi wa ma laha min assunani inda al ulama. Na walam yakun nekkul taarika shay'in di aji bàyyi dara moom waaye xadd jalaa lool feeñ na minha ci moom julli gi. Nee na waa ji daal julli gi bàyyiwu ci dara, lu mu ci war a def rek def na ko ci, ndax dégg nga mu jàngaloon na ne la rukkoon yépp matale woon na ko ak sujjóot yi ak taxawaay ak toogaay yi, dara daal bàyyiwu ko ci julli gi. Waaye nag wa ba'da liftiraaxi, ginnaaw féex ga, su ilaa laajeef na ko amma laha, lan moo ko ñeel moom julli gi, amma laha, lan la am moom julli gi, minal faraidi ci ay farata, wama ak la nga xam ne laha ñeel na ko minas sunani ci ay sunna, indal ulama fooy xam ya. Waaw kay, ñu laaj ko laaj ne ko julli gi lan la am ci ay farata, ñaata farata la, ñaata sunna la, wa hukmiha ab atte moom julli gi, hal hiya ndax moom julli gi mafrodatun lu ñu farataal la, aw mandubatun wala lu ñu sopp la, aw sunnatun wala sunna la, fi ma ci la nga xam ne raw solo nan ko. Ñu laaj ko ne ko waaye julli gi nga doon julli sax lan mooy ab atteem, ndax julli gi farata la wala julli gi day julli gu ñu sopp wala julli gi day julli naafila. Dégg ngeen ko laaj yépp waaye xamu ci dara. Wala mu tekki ne falam yàkkun nekkut yaarifu di xam mi maa ci li nga xam ne su illaa laajef na ko shay an dara. Mun daal li mu ko laaj yépp xamu ci dara, amul leen lu mu ci mën a tontu. Mun laa wax ne julli gi nangami farata la am, mun laa wax ne julli gi nangami sunna la am, mun laa wax ne julli gi ci jëmmam tamit farata la, wala mu ne la julli gi ma doon julli sunna la, wala mu ne julli gi ma doon julli lu sopp la. Mu daal di ton ki ko doon laaj ne ko, moo tax mu wax ne waxaala mu wax lilladi ñeel ki nga xam ne xad saala laajoon na ko, afalu danaa jëf xiinan naasu waxtu wa nit ñi yaabudoona ñuy jaamu. Daal saa yi ma gisee nit ñi di jaamu yàlla rek danaa jug defe ko comme ñoom nit ñi jaamu yàlla, jug dem jaamu ji yàlla. Daal koy wax ne ko ni ma leen gis ñu koy defee noonu laa koy defe. Moo tax mu ne kamaa raaytu ni ki ma gisee annaasa nit ñi yafaluuna ñuy def, ni ma leen gisee ñu koy def it noonu laa koy def, noonu laa koy defee. Waaye ni ñuy rukkoo yi, ni ñuy sujjóotee yëpp noonu laa koy defee daal. Waaye nag amul lenn lu ma ci ràññeet la, xaw ma ndax farata la wala sunna la, daa am ay farata ak daa am sunna, déedéet, yooyu xaw ma ko ci. Moo tax mu ne falam yàkkul nekkul yaarifu di xam mi maa ci li nga xam ne su ilaa laa jëf na ko say am dara. Waxaala mu wax lilladi ñeel ki nga xam ne xad saala laajoon na ko, afalu danaa jëf xiina naasu waxtu wa nit ña yaabudoona ñuy jaamu yàlla, kamaa raaytu ni ka ma gisee annaasa nit ña yafaluuna ñuy jëf. Fa xaala mu wax baadul ulamaa lenn ci way xam yi, lan tuqbalaa deeful nangu salaatuhu julleem ga, wa uduruhu te ngantam la lan yuqbalaa def ko nangu. Waaw, yi leen ci borom xam-xam wax na ni kooku day julli googu mu julli kenn du ko nangu, ngant lam am ba tax xamut lan mooy ay farataam, xamut lan mooy ay sunnaam, duñ ko ko nangul, ndax mën na ko jéem a xam. Ndax dañuy jàpp ne rek lu mu waroon a mën a xam la, ndax mbiri àdduna ñu ko gën a jafee ngi fi mu xam ko. Wala mu ne fa xaala mu wax na baadul ulama leen ci way xam yi, lan tuqbalaa deful nangu salaatuhu julleem nga, wa udruhu ngantam lan la yuqbalaa def ko nangu.
Nee na mën nañu taxawlu foofu, ñu baamtuwaat bind bi. Ne walam yakun nekkut taarika shay'in di aji bàyyi dara, xad jalaa lool feeñ na min haa ci moom julli gi. Wa ba'da liftiraari ginnaaw feex ga su ila laajeef na ko, ginnaaw feex ga mooy ginnaaw ba mu noppee rek. Moo tax mu ne wa ba'da liftiraari ginnaaw feex ga su ila laajeef na ko amma laha lan la am moom julli gi. Loolu mooy firi bi gën a yomb. Bu la neexee mën ngaa wax ne amma walif la nga xam ne laha ñeel na ko, waaye firi bi gën a yomb rek mooy amma laha lan la am moom julli gi minal faraa'id ci ay farata, wa ma ak la nga xam ne laha ñeel na ko mina sunani ci ay sunna indal ulama fa way xam ya. Wa hukmiha ab àtteem moom julli gi, hal hiya ndax moom julli gi mafruudatun lu nu farataal la, aw manduubatun wala lu nu sopp la, aw sunnatun wala sunna la, bi maa ci la nga xam ne rawoo soloo nan ko. Walam yakun nekkul ya'rifu di xam mi maa ci la nga xam ne su ilaa laajef na ko shay an dara. Waxaala mu wax lil ladi ñeel ki nga xam ne xad saala laajoon na ko, afaalu danaa jëf xiina naas waxtu nit ñi ya'buduuna ñuy jaamu, kama raaytu ni ki ma gisee annaasa nit ñi yafaluuna ñuy jëf. Fa xaala wax na, wala nga ne fa xaala mu wax baadul ulama lenn ci way xam ya, lan tuqbala deeful nangu salaatuhu julleem ga, wa udruhu ngantam la lan yuqbala deef ko nangu. Ok, ñu waatee toppat ko insha Allah.
منها وبعد الافتراق سئل أما لها من الفرائد وما لها من السنن عند العلماء وحكمها، هل هي مفروضة أو مندوبة أو سنة فيما رووا. فلم يكن يعرف مما سئل شيئا، وقال للذي قد سأل: أفعل حين الناس يعبدون كما رأيت الناس يفعلون. فقال بعض العلماء: لن تقبل صلاته وعذره لن يقبل.